Ku ne dégg na produit bii di Kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm, soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis, ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Jërë ngeen jëf, ami fidèle internet Sénégal Buzz 221, mbégte lay doon saa su nekk ñu seq ak yéen jotaay di leen présenté suñu ay jotaay yi nga xamante ni moom la ñuy amal à chaque fois, fépp foo xamante ni ndaanaan nekk na fa ci Sénégal, koo xamante ni liggéeyal na réew mi dara waaye defal na réew mi lu am njëriñ li, macha Allah, ñu fekk ko fa fas yéene seq ak moom waxtaan. Loolu waral na ñu déplacé wu ñëw fi nga xamante ni mooy Géejawaay. Kon ngeen ko doon laajtee muy Maman Santé, macha Allah, doon suñu yaay joo xam ne marqué na empreinte ci li nga xamante ni mooy théâtre sénégalais. Yaakaar naa kenn du waxati théâtre te tuddoo ki nga xam ne moom Maman Santé. Ñu am mbégte bu baax a baax jàkkaarloo moom, macha Allah. Maman, ñu ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyoo bokk amee ko internet yi.
Maa ngi leen di fay bu baax a baax waa Sénégal Buzz. Di leen ñaanal jàmm ak sutura. Di nuyu sama fans yi ñëpp. Macha Allah, di leen wax ni maa ngi gis commentaire yi. Maa ngi gis yàkkamte gi ngeen ma yàkkamtee gis. Mais est-ce que producteurs yi ragaluñ ma tamit? Ndax Maman Gentil moom, ah, dafay cawe ci bët de. Tubaarkàlla, damaa fen daal.
Macha Allah.
Looloo tax gars yi xaw a boycotté.
Xaw a boycotté.
Waaw.
Macha Allah.
Maa ngi leen nuyu bu baax a baax.
Macha Allah.
Di nuyu waa Géejawaay yëpp nag.
Macha Allah. Macha Allah, maman, nuyoo bi am na solo, mais aussi est-ce que mën nga ñu aneeral un peu ci li nga xamante ni mooy carrière bi Maman Santé, depuis kañ la commencé li nga xamante ni mooy théâtre?
Loolu yàgg na di. Xam nga Maman Gentil bi mu commencé moom da di xanaa Maman Gentil daf cee ëpp buzz. Mais Maman Gentil li mu joué ci ay cassette, ku ne xam na ni du benn du ñaar. Ndax joué naa jafe-jafe àdduna. Joué naa coow li ci kër gi. Joué naa jabaru Moodu Moodu. Waaw, tubaarkàlla, joué naa Maman Gentil. Def naa ay série koor. Bu dul benn du ñaar. Dari nag liñ naan lu nekk ak fa ko Yàlla tudde.
Surtout waaw.
Xam naa Yàllaa ni woon Maman Gentil bi moom mooy ñëw rek ni coppet yëf yi rek tasaare ko ci àdduna.
Macha Allah.
Tubaarkàlla, macha Allah.
Macha Allah, loolu am na solo. Mu doon parcours boo xamante ni macha Allah riche na, parce que série yi, maanaam cassette yi nga xamante ni jot nga ko def, parce que boobu jamono bi ngeen di joué yéen ay cassette moo amoon, comme média yi melagul ni mu mel, digital bi melagul ni mu mel.
Dëgg la.
Mais seen production jamono yooyu, est-ce que doon na yomb par rapport ak tey jii?
Ah, fi mu nekk nii de, defe naa boobu moo gënoon yomb léegi nag. Ndax ñun ñoo daan produire suñu bopp. Te léegi ku ne xam na ni série bi dara yomb ci. Série lépp cher na. Macha Allah, fi nga koy defee dafa war a luxe. Xale yi dañoo war a nekk à l'aise. Lépp mat, oto yi gaare. Dund bi tege. Xëy na moyen boobu amu fi. Moo tax ñu toog daal doyloo Yàlla.
Macha Allah.
Toog di xaar Yàlla daal.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah, loolu am na solo. Mais maman aussi, ku wax comme ni ma ko waxee à chaque fois, ku wax kenn mënul tul wax théâtre sénégalais bàyyi ki nga xam ne mooy Maman Santé. Te des fois dañ lay gis, maanaam da bariwul lu ñu lay gis ci écran yi ngay affiché wu, wala ñu lay gis ci série yi. Souvent lu bëree bëri koor la ñuy gis ngay tourné. Lan moo waral loolu?
Waaw, xam naa lu nekk rek ak fu ko Yàlla jaarale, ah. Ndax bés bu nekk nga nekk ci site yi te waxoo dara loo xamante ne ni lu nit ñi mën a dégg la. Pour man amul solo daal. Da ngay toog sa coin di liggéey sa liggéey. Bu génn jotee nga génn. Ñëpp xam ni génn nga. Macha Allah.
Macha Allah.
Des fois nag koor gi dama ànd ak troupe boo xam ni muy troupe déggoo, maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Jël nuyoo bi teg ko ci sama loxo boroom kër, du Njaay buur géwél, mu jàllaleel ma ko ci troupe déggoo yëpp. Ñoom ñoo tax sax may forcé di def koor gi. Ndax vraiment dama ànd ak ñu gore.
Loolu mooy yokk tax mënuma fi tax rek dem ci série yi, bàyyi leen, Bàyyi sama njaboot gi.
Bàyyi leen. Macha Allah.
Troupe Déggoo mooy sama njaboot.
Macha Allah.
Waaw.
Troupe Déggoo mooy ñi nga joué théâtre bi mi Maman Santé.
Waaw.
Macha Allah.
Ba léegi man ak ñoom ñoo nekk. Ba kooru ren gi man ak ñoom ñooy joué.
Macha Allah. Macha Allah, loolu am na solo. Mais aussi ñu gis la bariwul lu muy am ngay joué di joué ak sa famille te théâtre bi nga xam mooy Maman Santé, maanaam joué rôle Maman Santé rek lu difficile la, parce que nga war a jël ay xale di leen jaayloo seen bopp comme ni ñu ko joué si théâtre bi, surtout nga koy maanaam sa borom kër bokk ci li nga xam mooy série bi. Scénario boobu noonu naka la demee woon ba ngeen xam ba yéen ñi nga xamante ni ngeen nekk famille ngeen war a joué boobu la série?
Waaw, loolu de boo ma ci laajee damay kontaan trop. Scénario boobu ba léegi pourtant moo nekk ci actualité. Mi ngi dox ba tey. Ba Géejawaay gi ma dëkk am fi kër. Dégg naa am na fii. Yàlla na ma ko Yàlla baal. Ndax ñun ay taalibe lañu. Bëgguñu di wax yenn mooy ñu fiy jaay seen bopp.
mooy
Kër Maman Gentil lañ ko tuddee.
Ñoom kër Maman Santé sa tur lañ jël.
Kër Maman Gentil lañ tuddee kër gi.
Ndeysaan.
Ba léegi nii.
Ba instant yi nii loolu.
Ba léegi nii nee nañu boo demoon côté marché bu bees bi, boo laajee kër Maman Gentil, kër googu lañ lay wan. Kon xam nga ni Maman Gentil actualité la.
Actualité, c'est vrai.
Ba léegi mi ngi am. Ba léegi am na ñoo xamante ni alal nuñ ko amee ñoom na bari rek, mais xooluñu lew ga. Loolu mooy Maman Gentil. Ndax Maman Gentil mi ngi jëloon doomu jàmbur yi di leen wute alal. Waaye ku nekk ci lu bon tëcc ak génn, Yàlla dina wane boppam. Moo tax avant may série bi di pare, Yàlla wan na ma boppam bu baax a baax a baax.
Di pare, waaw.
Ndax jël naa ba jël doom ju ma jur. Ndax demoon naa ba alal rek laa bëgg, ba xeeb sama boroom kër, bàyyi ko ak sama doom, génn nag nekk ci yeneen.
Nekk ci yeneen.
Moom mu formé sama doom, yóbbu sama doom Europe mu jàngi. Sama doom ñëw nekk homme de tenue. Xale bu rafet laay bañ a gis. Ma gis ko rek amatuma jàmm. Ci benn auto école la ñu daje. Ma toog mu jaral ma ma xaar ko ba mu génn. Ndekete kii may for moo may indil musiba. Mooy Nasira.
Mooy Nasira, macha Allah, ñu ngi koy nuyu de passage moom aussi tamit mu bàyyi waaram ci aar bi comme yow mi yaayam. Ni nga ko defee, mais aussi comme ni ñu ko waxee sànq, maanaam yow nga war a jouer si théâtre bi, sa doom war ci bokk, sa borom kër war ci bokk, muy Père Bourguel, ñu ngi koy nuyu de passage aussi. Est-ce que loolu yomboon na?
Waa, yomb na, yombul. Ndax jouer ak sa doom yombul vraiment. Ndax boo gisee scénario bi ni mu demee rek, sama doom bi ma jàppee dama jooy rek mu jooy.
Mu jooy, ndeysaan.
Ndax diggante ndey ak doom dafa jege.
Dafa jege, c'est vrai.
Waaw, dafa jege trop. Di jouer ak sama borom kër tamit yombul. Mais Yàlla suturaal nañu ba macha Allah fexe nañu ba def ko.
Ba def ko, c'est vrai.
Lépp nag ci kàttanu Yàlla la.
Ci kàttanu Yàlla.
Waaw, ndimbalu sunu borom.
Macha Allah. Macha Allah. Ginnaaw série bi Maman Santé, comme ni nga ko waxee, koor ba koor lañ lay gis. Maman Santé si lan la nekk? Mi ngi ci aar ba tey wala mi ngi si yeneen activité?
Waaw, Maman Gentil de mi ngi ci lépp. Taalibe Sëriñ Babacar Sy bi daal mi ngi ne di liggéey liggéeyam.
Macha Allah.
Tubaarkàlla, macha Allah. Aar moom dafa nekk ci man. Même suñ ma gisul ci série yu mag itam, maa ngi ci sama ruq. Des fois ma woo sama waa troupe ñu répété, waxtaan, teg suñuy scénario. Mais li ma la wax sànq rek, tournage bi moyen yi moo fi amagul. Te bëgguma dem ci série yu mag yi bàyyi sama njaboot gi.
Ndeysaan, muy ko loolu lépp ci maa gore rek moo ko bon.
Waaw, bàyyi sama njaboot gi daal. Njaboot gi daal mënuma dem bàyyi leen.
Macha Allah.
Macha Allah.
Macha Allah.
Ndax dañoo gore. Troupe Déggoo, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñoom ñëpp a gore.
Ndeysaan.
Ñoom ñëpp a doylu. Te xaalis mësuñoo boole.
Ndeysaan.
Loolu moo tax daal ma ne ñii, sama rakk yi, sama doom yi, duñu ma gën a gore.
Ndeysaan.
Macha Allah.
Macha Allah, loolu am na solo. Mais ginnaaw série boobu nga xamante ni mooy Maman Santé, est-ce que rôle bi ginnaaw bi nga ko joué ba pare, maanaam dal na la comme nit jàpp na yow mii li nga joué nii, maanaam looy dund la?
Waa, loolu moom ñu bari wax nañ ma ko. Dem naa police Pikine rek, maa ngi leen di nuyu de passage, ndax man Pikine laa dëkk. Sama kër papa Pikine la nekk, fa la ñu juddoo. Ma toog nii, buur di dugg ci police bi di ñëw, ki ma dendal ni: "Eh yow, buur géwél a ngi nii." Ndeysaan, Dégg naa moom mooy papay Nasira. Keneen ki ni ko déedéet kay, mu ne ko mooy papay Nasira. Mu ne ko waaye man dégg naa ñu ni Maman Gentil mooy soxnaam de. Mu ne ko déedéet, Maman Gentil mosul am doom. Maman Gentil këram la ubbi loolu noonu mu tourné noonu, xanaa kay daf ko rëcc sax mu def ko.
Mu def ko.
Ndax li muy dund loolu la tourné.
Loolu la dundee.
Waaw.
Loolu nga dund, loolu bi nga ginnaaw bi nga xam ne yëkkati na kàddu yooyu, loolu nga dundee ko naan?
Dama ko reetaan rek.
Ndeysaan.
Mu daal di buur ñëw, mu nuyoole ko moom, ko buur nuyoole kii de nee na maak yow sëyuñu, mësuma am doom. Li may joué loolu laay dund. Buur ni ko kii bi mu amee 17 ans lañ ma ko may.
Ndeysaan.
Mësuñu tàggoo.
Ndeysaan.
Macha Allah.
Macha Allah.
Ñeenti bant yi mu am yëpp maa leen jur.
Macha Allah.
Ñuy xoolante ñoom ñaar.
Ndeysaan.
Man leen noo jéggal naa leen nag, da ngeen a xamul rek.
Ndeysaan, dañoo xamul ne.
Sama borom kër tam dugg na oto.
Ndeysaan.
Ñu def noonu.
Ndeysaan.
Ñu naan Maman Gentil dal na nangam nangam di wax ci film bi.
Waaw.
Di wax ndax ku ne xam na ne nag Maman Gentil moom amoon na bës boo xam ne du ñun de. Yàlla la.
Macha Allah.
Yàlla buur bi nga xam ne ku mu yëkkati ngay nekk ci kaw. Yàlla moo yëkkati woon Maman Gentil.
Ndeysaan.
Ñu koy sant bu baax. Dugg na ci oto moom tam ñuy wax loolu.
Ndeysaan.
Que Maman Gentil kër googu muy joué te xaj a nekk fa. Këram la.
Ndeysaan.
Lii lay dund.
Mais est-ce que boobu sa kër la woon?
Non, sama kër frère la.
Ndeysaan.
Moussa Sy maa ngi koy nuyu.
Ndeysaan.
Bu Petit Mbaaw. Sama kër frère la.
Ndeysaan.
Macha Allah, fa laa dëkkoon nag. Petit Mbaaw laa dëkkoon. Maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. Après nag laa am kër fii Géejawaay.
Ndeysaan.
Ñëw ñibbi si Géejawaay ba tey nag maa ngi dem Petit Mbaaw.
Macha Allah.
Ndax bàjjanu gox laa.
Ndeysaan.
Ci Petit Mbaaw.
Ndeysaan.
Tubaarkàlla, macha Allah. Maa ngi ziar ñëpp.
Macha Allah.
Ñaanal ñëpp jàmm.
Macha Allah, loolu am na solo, mais aussi ba tey dañuy des ci rôle bi parce que comme ni nga ko waxee rek, loolu dafa doon loo xamante ni actualité la. Ba léegi nii am na ay milliers yoo xamante ni boo fa demee da nga fay fekk ay jigéen, maanaam ñoo xamante ni peut-être du ñu bon sax, mais fa la ñuy taxaw di jaay seen bopp. Ku leen ja may loxo loolu doon peut-être dañ si génn. Théâtre bi, initiative bi lan la woon exactement?
Waa man kay wane naa ko. Wane naa ni lii may def baaxul. Wane naa mujj gi. Ndax dem naa ba tëj nañ ma. Ndax ku nekku ci jubati, yàgg yàgg yàgg, yoon dina la ma sa teg loxo.
Torox, dëgg la.
Bu fekkente ne ni nag Yàlla defal na la tuuti barke, boo duggee ci lëndëm googu, boo génnaatee da ngay weex taal.
Dëgg la.
Mais bu fekkee da ngaa ànd ak seytaane, soo génnee da ngay continuer.
Da ngay continuer.
Mais man biñ ma tëjee, ma génn, sama rakk yóbbu ma. Rama docteur Dieng këram. Moo ma daggal billet yóbbu ma Màkka.
Yóbbu la Màkka, ndeysaan.
Ma tuub.
Ndeysaan.
Wane ni lii de am na. Mais nag baaxul.
Baaxul, c'est vrai.
Ku nekk ci bon, fii rek ngay mujje.
Dëgg la.
Nekk fii, tuub dem Màkka siyaare yonent bi.
Sallallahu alayhi wa Ndeysaan.
Mooy dëgg. Alayhi salaatu wasalaam. Loolu moo doon li ñuy wane. Mi ngi fi ba tey nag.
C'est vrai.
Jógu fi de. Maman Gentil jógu fi de. Petit Mbao ba mu jógee, dégg naa am na kër gu ñu naan kër Maman Gentil. Loolu tam xale yaa ma ko wax.
Mais aussi affaire bi maanaam doo toog ba si yàgg mu lay déranger, maanaam fu am kër fu ñuy jaayee seen bopp rek ñu jël sa tur def ko tur Maman Santé.
Waaw, xam nga maa ko joué nag. Nee nañu butéel bu ne la mu def la saañ bay xeeñ.
Xeeñ, dëgg la.
Man maa ko joué doon ko wane, dawuma ci woon dara. Dama bëggoon nit ñi gis. Man ñaata yoon laay tëdd, sama boroom kër tëdd, ñu may woo sama téléphone naan ma cagalaa soxla.
Waay.
Billaahi, barke Cheikhou Tidiane.
Ndeysaan, mais loolu dina dis de.
Wallahi bu dul benn du ñaar.
Ndeysaan.
Maman Gentil caga laa soxla, dóor dóoraat laa soxla, wala amul am nay metti laa soxla, Wala guana laa soxla.
metti. Ndeysaan.
Te ñoom ñëpp ñu ngi ci seeni néegu sëy léegi, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Ndeysaan, mais aussi moom même bu dul tamit ñoom xale yi nga xam ñoo joué woon série bi, loolu naka lañ koy dundee ba tey jii?
Ah, mais ñoom xam nañ ni lii mbubbum artiste, mbubbu mooy sol la. Ba pare danga koy summi.
Ñu koy summi, c'est vrai.
Waaw.
Mais pourquoi Sénégalais yi mënuñ comprendre personne ak personnage ba tey?
Waaw, xam nga dafa am ñoo xam ne moom, na ma Yàlla baal, ay sekkeen lañu, xelum sekkeen lañu ak njaween.
Waaye bu seen xel yi yaatu woon, nekk xelum njaayeen wala xelum ngëyeen.
Wala xewum fayeen sax.
Waaw, sama sëti moom am nañu sant fay. Kon dinañu xam ni lii mbubb mooy sol la.
Wala xewum fayeen.
Ba pare danga koy summi.
Da nga koy sumi, c'est vrai.
Waaw, dafay am lu ñuy wane rek. Day am lu ñuy wane.
Macha Allah, loolu am na solo. Mais comme ni ma ko waxee, théâtre bi doonoon na théâtre boo xamante ni doo defoon na buzz, macha Allah, Sénégal yëpp doon ko consommer. Mais est-ce que au retour, maanaam yéen li ngeen ci doon xaar, même bu dul succès bi, est-ce que yéen maanaam li ngeen ci doon xaar ci côté, parce que jëloon ngeen seen xaalis def si, est-ce que au retour li ngeen ci doon xaar carrément amoon ngeen ko si?
Waaw, sant Yàlla rek. Nee nañu at mu ne ak la cay war a am.
Rajo dëgg la.
Liñ ci amoon, mu néew mu bari, loolu moo doon sunu sens, doyloo nañ ko. Doyloo nañ ko. Moo tax man la ci commencement bi, mënumaa dem bàyyi troupe Déggoo ndax xaalis mosuñoo boole.
Ndeysaan.
Muy troupe boo xam ne macha Allah, ni gouvernement bëgg muy mbooloo, ñëpp àndandoo di xàccandoo di dóorandoo. Loolu moo am sama troupe bi. Troupe boo xam ne léegi mu ëpp, léegi mu mat 30 at.
Macha Allah.
Xale yi ci nekkoon ba léegi ko ci woo mu ñëw wuy si la.
Ndeysaan.
Xanaa à part ñi nga xam ni ku ci mel ni Guana, moom mi ngi Allemagne, mi ngi sëy, mi ngi këram. Nabu Njaay moom tamit moo doon dóor dóoraat, mi ngi sëy. Nasira sama doom mi ngi sëy. Macha Allah, Tuut Saar mi ngi sëy. Xale yi ñëpp tubaarkàlla ñu ngi ci seen biir yi néegu sëy.
Macha Allah.
Te kenn jógeegu fa nag. Macha Allah.
Macha Allah.
Kon sant Yàlla.
Macha Allah, loolu am na solo. Mais aussi sa doom di Nassira doon koo xamante ni ku ñu ràññee la ci li nga xamante ni mooy en tant que actrice. Doon koo xam ne Sénégal yi xam na ko, mais souvent dañuy dégg si wala ñuy gis ay commentaire am, nit ñi di ko waxal lu ñaaw yooyu noonu. Loolu naka nga koy dundee yow mi nga xam yaay yaayam?
Waaw, sant Yàlla rek. Xam nga bu fekkonte ni tey Nasira xamuñu ko, kon duñ ko waxal dara. Waaye buñ la xasee ba xam lu ñu dégg taqal la ca. Siiw du jàmmi boroom.
Dëgg la.
Sama mag jee ko woyoon, Papa Thione. Yal na ko Yàlla yërëm.
Allahumma amiin.
Ba pare ni nii ni maa ci xam dara.
Ndeysaan.
Kon Nasira lépp luñ ko waxal rek, ña ko koy waxal ëmbuñu ko, nàmpaluñ ko. Maa ko jur, maa ko maye, maa ko jox jëkkëram muy xale bu tuuti mu tëdd jëkkëram.
Ndeysaan.
Ay njëkkeem indil ma ko.
Ndeysaan.
Tubaarkàlla macha Allah, bu ma ko yónnee Dakar day réer.
Macha Allah.
Xamul fenn.
Ndeysaan.
Ba léegi nii maa ngi Géejawaay, mi ngi mbaaw këram. Su fa jëkkëram ayewul sax day wéet, day ragal kër ga, day daw ñëw ci man.
Ndeysaan.
Fi mu nekk nii léegi la génn.
Ndeysaan.
Fii la ñëw dem ba tey.
Ndeysaan.
Kon ku koy waxal lu ñaaw rek, siiw ga mu siiw moo ko waral. Bis bu nekk ñu waxal sama doom ji Maria si may sa biige lu ñaaw.
Macha Allah.
Waali Bàllaago.
Foofu la ñuy ñëw parce que actualité bi tamit aussi laaj na ñu wax ci, parce que yow Papa Thione boo waxee si moom war ngaa wax si moom. Boo waxee ci doomi Papa Thione wala njabootam war ngaa wax ci seen njaboot parce que.
Nit ñuy wax rek may aimé.
Dëgg la.
Ndax day dadi nit dina toll foo xam ne ñaan gi dugg ci sa ruq manokan di ko ñaanal moo gën coow lu bari li.
Dëgg la.
Amul benn solo.
Mais aussi ngay wax lan ñi nga xamante ni ñooy famille Thione Seck, parce que maanaam yow bokk nga ci ñi nga xamante ni peut-être sax doo toog ci internet di leen yedd, waaye exemple ban message nga leen di lancer boo xamante ni maanaam seen dëgër laay lay doon, parce que yombul ku ñàkk papa ñàkk yaay ba léegi ñuy continuer di jël ay kàddu yu ñaaw yoo xam di ko teg ci ñoom rek, lan nga leen di dénk?
Ñu muñ. Famille Papa Thione dama bëgg ñëpp muñ. Liw bi ngelaw li.
Dëgg la.
Bu coon dul woon seen mag ñii muy seen rakk, kon coow li leen topp du leen topp.
Dëgg la.
Sama mag gi la njëkk a topp. Amul luñ ko waxal. Kooku maa ngi moom lu ne waxtaan nañ ko.
Ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Ndeysaan.
Mu ni ma maman gentil, ma ne ko naam, mu ni ma li ma gën a naqari. Ma ne ko ah, mu ni ma coowal faux billet benn ma tuddoon.
Ndeysaan.
Mu ni ma bu ma xamoon fu mu jóge ba ma ne niit kooku ba lijjanti kook moom, ku ma ko njëkk a wan dinaa la feccal.
Ndeysaan.
Ma ne ko papa, loolu jarul sax tontu. Li naan bu leen faale, bu leen toppatoo, nekk ci li nga nekk. Yow doxalal rek. Woy na lépp.
Dëgg la.
Loolu lépp siiwoo ko waral. Woy na lépp. Woy na lépp, macha Allah.
Macha Allah.
Lii rek la.
Mais même bu dul yow tamit, gisoon nañ mu amoon complicité ak ki nga xamante ni mooy sa borom kër di papa Bour Gueweul. Gisoon nañ Thione Seck doonoon ko jege lool. Ñoom ñaar seen diggante lan moo leen boole woon?
Xanaa dëkk. Déggoo toujours ñu naan Pikine dañoo solidaire.
Dëgg la.
Ñun ñëpp waa Pikine lañu. Ñu bokk ba pare dëkk.
Ndeysaan.
Papa Thione di sama magu jëkkër. Am fu mu ko teg. Am ci moom ñeewantal. Kiné Diouf jaaga sama mag gi yàqu ci dara.
Ndeysaan.
Da ko daan woo naan ko buur, su ma sañoon fu Thione di dem rek yéenay ànd. Su ngeen àndee rek sama xel day dal. Yàqul diggante boobu.
Dëgg la.
Di nga fekk nit ànd ak sa boroom kër. Am na jigéen ñoo xam ne dañuy defar. Am ñoo xam ne dañuy yàq.
Dëgg la.
Waaye sama mag gi yàqul woon diggante Papa Thione ak buur.
Buur, macha Allah.
Buur du toog semaine te demul seeti xale yi.
Dëgg la.
Xale yi bëgg ko, am fu ñu ko teg. Am ci moom cofeel.
Ndeysaan.
Am ci moom yërmande. Ba pare nag di ko xoole seen baay.
Dëgg la.
Man sama diggante Papa Thione ak Waly, li ma la wax rek. Lépp a ngi ci xol bi.
Dëgg la, dëgg la.
Lépp fii laa ko bàyyi.
Mais est-ce que ginnaaw bi nga xamante ni papaam jóge na fi, maanaam relation yi ba léegi maanaam yéen a ngi ko garder?
Ah, ñooñu di samay doom nga ne yaa yéen a ngi ko gàdd. Ba barki démb bi may tuddal sama doom ci kër gi, waa kër Papa Thione ñëpp danoo ñëw di.
Ndeysaan.
Waly Seck moo ñëwul te xam naa dafay nekkul woon. Ñoom Mohamed ñoom ñëpp danoo ñëw.
Ndeysaan.
Macha Allah. Ndax Nassira Ndiaye mi Papa Thione lañ ko bàyyile.
Ndeysaan.
Ba mu nekkee xale ba tey.
Ndeysaan.
Ba bi mu génnee àddina ñu jël cër boobu delloowaat ko Waly Seck.
Waly Seck, ndeysaan.
Ni ko loo ci def baax na. Kon kay bu dee koy àndal bu deewee nga bàyyi ko bàyyi njabootam, kon ngor amatu fi di. Ñun ay gor lañ.
Dëgg la.
Duñ ko bàyyi, duñ ko fàtte. Duñ leen bàyyi, duñu leen fàtte.
Dëgg la.
Suñuy doom lañu bokk ci ñun.
Ndeysaan.
Waaw. Goro yi ca kër ga samay goro lañ.
Ndeysaan.
Macha Allah.
Macha Allah.
Kati sama rakk la. Maa ngi koy nuyu bu baax. Ku ma cëral jox ma sama gëdda.
Macha Allah.
Xam maay kan, xam sama diggante nag ak sama mag ja. Moom xam na ci lu bari moom. Moom Kati Diouf xam na ni Papa Thione sama lépp la woon.
Ndeysaan. Macha Allah, moom foofu bëgguñu fa sore parce que xam na bu ñu fa soree peut-être xol bi mën na tooy.
Waaw.
Ba émission bi demee ni ñu ko bëggee woon. Mais aussi dañuy ñëwaat ci li nga xamante ni mooy milieu art bi nag, maanaam naka nga gisee théâtre démb ak théâtre tey?
Waaw, théâtre démb ak théâtre tey. Man de guma leen ëmbal.
Ndeysaan.
Te seddeelu ma ko kenn nag, Yàlla laa koy seddeel.
Dëgg la.
Yàlla kese laa koy seddeel.
Dëgg la.
Man su ma la waxee ni la man mosuma dem kër Waly doo ko gëm de.
Ndeysaan.
Bëgguma sax di jaabante kër Waly.
Ndeysaan.
Waly su ma ko gisee dama koy ñeewantal. Ñeewantal boo xamante ni Yàlla kese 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 laa ko seede.
Ndeysaan.
Sama kër mag gi rek lañ daan daje. Kër papaam. Bu dul benn du ñaar. Wala ñu daje soirée. Lu ko nit waxal nag, yaa ngi tooñ ku baax, yaa ngi tooñ koo xamante ne ni taalibe la, Baay Faal la.
Macha Allah.
Te nag coow lay bari rek, waaye du daanu du jàng.
Ndeysaan.
Gis nga Waly ku ko séntu ca ginnaaw yaay xalaat tardé.
Ndeysaan.
Moom mu nga ca kanam.
Ndeysaan.
Góor gu koy wax lu ñaaw, boo sañoon Waly fëgg sa buntu néeg yaay. Waly Seck. Képp ku koy wax lu ñaaw, boo sañoon Waly fëgg sa buntu néeg yaay ñaan fa jabar. Jigéen ju koy wax lu ñaaw, boo sañoon yaa koy téye nàmpal ko. Nit ku baax la. Dama koy wax ni ko na gën a góorgóorlu.
Ndeysaan.
Na gën a góorgóorlu. Du daanu. Incha Allah. Kooku mère Uli Ba mooy maama.
Ndeysaan.
Jur ki ne Juuf jaaga.
Ndeysaan.
Di nitu diine. Mère bu yaru. Ku am lislaam.
Dëgg la.
Ku teey. Ku amul dara caaxaan. Waly ñi ko wër Muy góor di jigéen, mbon amu ca.
Ndeysaan.
Kenn ku bon amu ca. Luñ ko wax rek nañuy wax moom muy avancé.
Mais wax yi ma bu njëkk dañ ko doon dégg ñu koy wax ay wax yu ñaaw, di ko texte de nangam nangam nangam, mais bii yoon ñu dem ba di ko tudd ci loo xamante ni lu xaw a sensible la, muy maanaam dafa bokk ci ñi nga xam ne dañoo lekk alalu réew mi.
Waaye yow, alalu réew mi, ku xiif ku xiif a koy lekk. Wally Ballago moom dafa xam fi mu bokk. Wally Seck toogul xaar alalu réew mi. Newul yàcc, newul yasar. Du yambar, du yaafuus, du gor benn tànk bay xaar alalu réew mi. Wally day jël kay ca la ko Yàlla jox di joxe.
Dëgg la.
Fu ne nag. Waaye xaaru alalu kenn. Dañoo amul lu ñu wax. La ma la waxoon rek laa lay waxaat, siiw du jàmmi borom. Gis nga Wally Seck bu doon way ba 10 at Yàlla mayu ko bës, kenn du ko tudd.
Dëgg la.
Bës bi ko Yàlla may moo pikir gaañi. Nañ dem toog. Kuy mere na nga mere sa yaay. Waa li mu am ginnaaw Yàlla. Démb moom moo gënoon a am yeete bu baax. Moo gënoon a am tamit yar ci wa parole yi, ci colin yi. Sunu doom yi léegi, xaw ma dañuy théâtre, xaw ma forme la ñuy jaay, xaw ma beauté la ñuy jaay, xaw ma vulgaire la ñuy jaay. Yii moom gis naa ko ci. Ndax dëgg Yàlla, ku dee dañ lay ber.
Dëgg la.
Waaye liiti yee liiti yaay, ñun jamonoy tey xàll leen yoonu daara ji.
Waaw.
Lañu daan def ak li am léegi du benn.
Dëgg la de.
Théâtre yooyu boo ko daan seetaan di nga mën a toog, sa boroom kër toog, sa doom toog, sëb sët toog, ngeen koy seetaan sans gêne.
Dëgg la.
Waaye léegi série léegi daa mel ne Yàlla na ma ko Yàlla baal, tuub naa ko. Damay waxtaan ak sama benn xarit ba caag mu ne ma: xam nga lu ma gën a sof ci série yi? Ma ne ko mu ne ma daa mel dañu séewaale porno. Mara day taali ana éducation ko.
Te li mu wax noonu dañuy lu ñuy faral si yenn seen lu ñuy faral di
Lu ñuy faral di gis la. Waa ndax loolu bës jar na ko?
Déedéet.
Def loo xamante ni nii, ah, xanaa yow ñaanoo Yàlla sa doom ji màgg, xanaa yow ñaanoo Yàlla am boroom kër, xanaa yow ñaanoo Yàlla leneen ak leneen ak leneen.
Dëgg la de.
Kon nañuy sóor leneen. Te nag lu baax daa gën lu bon de.
Dëgg la.
Rawatina nag jamono ji fi mu toll, bés bu ne looy dégg ñu koy wax jamono jeex na.
Jamono dëgg la de.
Kon nag nañu góorgóorlu. Am ñu naan xëy ma jeex na, ngont mee ci des.
Ngont mee ci des, dëgg la.
Waaw, duñu góorgóorlu ci ngont mi.
Waaw, comme que xëy ma jeex na.
Comme que xëy ma jeex na, jéem a wax lu baax, jéem a def lu baax. Booy yeete ngay yeete loo xam ne lii ku ko xool kontaan ci yow, bég ci yow. Théâtre de dañ ko daan def pour yeete.
Mais loolu am na solo, mais aussi xale yi nga xam ne ñoo ci nekk ba mbir mi maanaam bëgg a siiw jaral leen, comme ni ñu ko waxee, ñuy def yenn yi ak di wax yenn mots vulgaires yi. Boo amoon message boo xam ne nga leen di lancer, parce que comme ni ñuy waxee, ku leen jiitu ci néeg bu ne na moo lay wax fi ngay toog, lan nga leen di wax?
Ñu bàyyi ko. Moo vulgaire yi ak daggi saaga yi, ah waay waay waay, nañ ko bàyyi waay. Waa saaga lu mu mën a defar ci théâtre?
Dara.
Waaye yow saaga nga am sëriñ boo xamante ni sab soppe la, toog di seetaan théâtre bi nga ni degget aw saaga mu dugg ci noppam, yow doo rus? Saaga lu mu mën ci théâtre?
Dara.
Léegi dañuy saaga bay jàll, yematuñ ci dama lay nangam, dama dañuy jàll, dañuy wax ba wax ca digg ba, ndax bëgg siiw rek.
Dëgg la.
Man di seet naa série boo xam ni jabar ji dani jëkkër ji dinaa nangam taan sa ndey. Ma daal di ne nii ni man de lii ku ma ko joué woon fay ma milliard duma ko joué, ndax sama ngor Moo ma gënal lii ak sama dignité ak sama personnalité. Ba pare nekk taalibi Seydi Aboubacar Sy.
Macha Allah.
Duñu def yu ñàkk fayda, duñu ko wax. Duñu fekkee fu ñuy defee lu ñaaw la ñu koy wax. Théâtre bi Yàlla day sunu natt rek, waaye ñun ay doomu wàll yu lañ de, macha Allah.
Macha Allah.
Ay doomu imam lañ.
Ndeysaan.
Suñuy baay ay imam lañ, suñuy maam ay imam lañ, suñuy frère ay imam lañ. Tubaarkàlla, macha Allah.
Macha Allah.
Ku ñu xam rek, miin ñu rek, dina xam li may wax, ndax waxi internet laay wax de, addunaa koy seetaan.
Dëgg la.
Ñun baax rek a ñu war.
Macha Allah.
Waaye daal sama doom yi joué moom. Ah, waaye nañu bàyyi yenn yi nag, nañu yaraat seen bopp. Des fois nga gis xale bu rafet bu mën a joué, di wax lu tegu te du wax mukk lu ñaaw.
Lu ñaaw, dëgg la.
Du sol mukk lu vulgaire. Man ñooñu laa bëgg. Loolu laay xool ci théâtre, loolu laay xool ci série. Léegi nag moom fu saaga yi gën a jolle, yow la ñuy produire de.
Dëgg la.
Ndax seytaane ñooñu lay àndal. Waaye boo fi nekkee naan Yàlla nee na, yonent bi nee na, producteur boo dem mu wan la ginnaaw. Waaye ana Yàlla kon? Ñoom ana seen gëm Yàlla kon? Tegal ñaari scénario bii nga def ca lu la neex, di dagg di teg, def lu la neex. Bii nga naan Yàlla nee na, yonent bi nee na, nga xool ban la ñuy produire.
Waaw, loolu lañ gis moom.
Man loolu laa gis de.
Loolu la ñëpp gis.
Loolu laa gis de. Dafa mel ni Yàlla des fois da leen di tànqal. Duñu bëgg nga leen koy wax. Te billaahi lazi, ku Yàlla teg loxo nga xam ne teg na la loxo.
Dëgg la.
Xajul ci kenn. Du moroom de, du fowukaay.
Dëgg la.
Ni may joué nii sax ba waxtu timis bi jot, maa ngi koy jéggalu borom. Waaw.
Macha Allah, loolu am na solo, mais foofu la ñuy jaarale rek daal lay bàyyi nga tàggatoo. Lan ngay wax ñi nga xamante ni ñoo la doon seetaan ak sa fans yi nga xam ne ñoo toog di la xaar?
Waa, xanaa ñaanal ñëpp, di leen ñaanal yow tamit. Ak sa patron bi ma njëkk a woo jotuma. Di ñaan seen site bi Yàlla na dem ba nekk télé.
Allahumma amin.
Lu ngeen ci am Yàlla na barkeel.
Allahumma amin, mu bokk lépp.
Di nuyu sama fans yi yëpp. Di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku. Di ñaanal ñu baax ñi ma fi nekkal looloon te tey ñu jiitu ji ma. Yàlla yërëm leen.
Allahumma amin.
Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm.
Allahumma amin.
Bàyyi fi sama boroom kër. Bàyyi fi boroom kër yu baax yëpp.
Macha Allah.
Barkeel njaboot yëpp. Ci barke Cheikhou Tidiane.
Allahumma amin.
Te sunu doom yi defaraat seen toogaay.
Allahumma amin.
Nañ defaraat toogaay. Foofu rek laay tëjee.
Macha Allah, jërëjëf.
Nañ defaraat toogaay.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Macha Allah.
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.